2 fan ci weeru Tamxarit. Tey la 2 fan ci weeru Tam 11 août. Bismillah. Ma dem. Ma dugg fel boy. Ma dem. Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Ñu sant Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed, sant suñ ñaari waaju, sant suñ wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu baax, di leen ziyaare te di leen balu ak yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a baaxoo di jàkkaarloog Waarwi TV, nekk alalu ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa, sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te wérali cëram. Di nuyu bu baax, di ziyaare sëñ Seex Jëmb Fall, di ko ñaanal bu baax moom it Fall, yàlla na Yàlla guddal fanam lool te wérali cëram. Di nuyu mboolem kilifa diine goo xam ne yaa ngi fii ci Sénégal, rawat na département bi, rawat na dëkk bu sell bii di Touba. Tey nag yoonu murid am na ndam, ndax saa su ne ci ndam lan dëkk, waaye tey jii moom da caa rawati, ndax Sëriñ Muntaxa Bachir ci mbaax ga ak yiw ga ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Yàlla ak yonent bi si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, cofeel gi nga xam ne am na ko ci xasida. Tey ku taxaw fii ci dëkk bu sell bii di Touba di 11 fan ci weeru août, ñu koy wax 2 fan ci weeru Tamxarit, di atum julit. Tey gi fi taxaw fii ci Touba, sa xol dafay sedd, sa xol dana yëngu, da nga mën a wàcce sax ay xéewal, ndax kontaan goo kontaan goo xam ne ci yoonu murit, kontaan goo kontaan goo xam ne Sëriñ Muntaxa Bachir ni nga xam ne noonu la yore yorom yoonu maamam wii muy Muridula, ànd koog rakkam yëpp nag ak seex yëpp nag ak képp koo xam ne rek jullit nga, ànd nga ci bis bi. Rawatina nag rakkam yi nga xam ne moom la bokkal maam Maaram sax laay wax, ak rakkam yi nga xam ne moom la bokkal adduna la ñuy wax, ndax Sëriñ Muntaxa Bachir mooy nit ku amul noonu, ñëpp ko bëgg balay sax, ñu koy ñaanal gudd fan lool lool ak wér, te Yàlla bàyyi ñoo moom ñuy ànd ak moom liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci dëkk bu sell bi di Touba. Adduna la ñuy wax, ndax Sëriñ Muntaxa dem na ba nga xam ne addunaa ko moom. Sëriñ Muntaxa Basiru adduna la, liggéey bu sell bi muy liggéey ànd koog rakkam ju baax ja, muy kan Sëriñ Amsatu Mbàkke, moom Sëriñ Soy bu Mbàkke sunu sëriñ, moom la àndal liggéey bi. Sëriñ Amsa ku ne xam ko ci xasida ni mu ko daan màggale. Tey jii nag mu nekk bis bu sell, bisub ngëneel, bisub ñaan, di ñaan suñ borom ci kattanam ak mën-mënam, jàngoro ji nga xam ne ñi ngi naan mi ngi ci àdduna si, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke xasida yi. Mboolem nu ñaan ñu fi ñaan rek, Yàlla na ko suñ borom nangu ban amati ndam, ndax saa su ne ndam rek la ñuy am. Yoonu murid ci ndam lan ko xam, ci ndam lan tënku, ndam rek la ñuy am. Ndax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba muy dem ca géej ga, ba ko noonu yee jël, buñ xamoon ne résultat bii lay joxe, bu boobaa noonu kenn du ko laal. Mais Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul demam ngam demoon ca géej ga, maa yombi ak fu ñu ko mën a yóbbu, tey ñun murid ñoo ci damu, tey fierté la ci ñun. Tey bis bi ku taxaw fii rek ci Touba da ngay kontaan bég, nga xam ne Serigne Touba amati na ndam. Ñun ñëpp danoo war a jaajëfal Serigne Touba. Serigne Touba amati na ndam. Ko bii gis bii bis, xam ne benn bis rek la ci àdduna, le 11 août bi, histoire da koy bind, kenn dootu ko fàtte. Kon nag di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool lool te wér, ànd ko taalibe yeeg donga yi ak Serigne Amsatou Mbacke Soy bi mi nga xam ne moo koy gunge ci yoon wi, di doon na sunu wasila, ndax ñun waa kër Serigne Soy bu lan. Kon nag ngeen ànd ak ñun ñu won leen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, naka lañ ñëwee ci bis bu sell bi, naka lañ taxawee taxawaay bi nga xam ne Serigne Mountakha Bassir moo ko digle. Kon nag ci cameraman ma ànd ceeg sama xarit, sama doomi ndey, sama lépp muy Sané, ci kaddu gi soxna Maam Jaara Seck, ànd ci rési ba Bas ak sëñ Cheikh Samb ak ñëpp ñoo xam ne mooy équipe bi nga xam ne ñoo leen àndal ci Waarwi TV. Tey taxawaay bu dëgër lañ ci amee. Kon nag ginnaaw na Serigne Mountakha Bassir, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Booy del xool, dégg nga. Nga ñu ci mën a wax ak xasida ku koy dund naka nga war a mel?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, sant suñu waajur, di gërëm Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo waral lépp nag bis bi tey bii. Sëñ Muntaxa ñu koy ñaanal mu yàgg fi, ndax lépp mooma. Sëñ Muntaxa ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax lim maanaam lim yéen ci bis bi ca xam xam mboot mi ci biir moom dong moo ko xam. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu dajeek amin Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moo sàkk jaam yëpp. Sëñ Tuubaa moom mun ñu koo fay, ndax yoon wi boo gisee ni mu doxee nii nga xam ne mooy yoonu murid moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam nga am. Ndax mbooloo mi nga xam ne moo fi ñëw tey, man ne ba ma dara màgg sàgg na, waaye mosuma ko fee gis. Kon jàpp naa ne yoon wi moom bërigo bu ta bu jëm ci mbatta, boo tegee sa loxo mu teg mu dem, boo tegee mu dem. Kon nañ ci jàpp ñu ñëpp, ndax fu ne nii mu ci jamono nekk liggéey Sëñ Tuubaa rek moo wóor. Nan góorgóor bu baax a baax a baax, def suñ ñaq, suñ doole, suñ luñ mën rek nan ko def ci yoonu Sëñ Tuubaa, te xam ne Sëñ Tuubaa da nga fa nekk. Man bokk man na moom laa fa gis, Sëñ Tuubaa rek fa nekk. Nan góorgóor bu baax a baax a baax a baax, képp kuy murit na nga góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa, xam ne Sëñ Tuubaa moom rek moo fa des, moom rek moo fa nekk. Jàpp ci jàng du ne ci xasida yi, di ci def lu man, di ci jàng bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ci yéene nag waaye yéene waaye fas moo ko yéene ci xasida yi, te xam ne incha Allah dina ci jot. Wasalaam, waaw.
Ñu ngi sant.
Ñu nuyu la, ziar la, fekk la fii ci bis bi nga xam ne yoonu murid daa am ndam, yow ngay laaj àddiyee mbalit.
Waaw, di sant Serigne Touba rek ak sunu ñaari waajur moom mi ñu boole ci kër gi. Tey mu nekk loo xamante ni sunu xol sedd na ci trop. Képp kuy murid rek tey jii nii bisu mbégte la ci yow. Wax dëgg Yàlla, Serigne Touba moom kenn la, amul moroom. Tey it sunu xol dafa sedd. Fi ñu toll nii dañuy ànd ak mbégte, wax dëgg Yàlla mënuñoo wax ndax xol bu fees, kontaan nañ trop.
Xasida yi naka nga ko dunde tey ak tey bis bi ni nga ko gisee, lan ban yëg-yëg nga am sa biir xol?
Non, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg bi ma ci am moom sor na ci man trop, ndax démb ci tokkusaan rek ba léegi maa ngi ci liggéey bi, ci laa ko commencé di yëg sama bopp. Nga xam ne Serigne Touba kenn la, amul morom. Di ñaan yéen it seen taxawaay yàgg te wér, rafet na, ànd ngeen koog ñun. Wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na trop. Leen ñaanal fan gudd ak wér geeram, lépp lu ngeen di wut sunu borom defal leen ko, ngeen tase ngërëmu Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Soo ko yëkkati woon ba ca kaw kàkk bu jigéen, kàkk yooyu xam nga kàkk yi ma la wax, xam nga façon ah boo duggee dana jaar. Fekk la fii ci journée xasida di ndamal murid tey, looy di ban yëg-yëg nga am?
Ah, xam nga yëg-yëg bi moom li ma am rek moom la ñëpp am, mooy ndamal Sëñ Tuubaa, ndax danoo nekk ci réew moo xam ne si daanaka dañuy xeex diine, te Sëñ Muntaxa di wane boppam saa su ne ci bëgg ak bëgg diine, bëgguk lislaam. Xëy si maanaam ñun amuñu leen lu dul lislaam, te Sëñ Tuubaa wootewul dara lu dul lislaam, muy murit ak xaadir ak laayeen, ñëpp la woo na ñëw jàng xasida, jàng alxuraan, ñaan corona bi jóge fi ci jàmm ak salaam, réew mi lépp nekk delluwaat fa mu nekkoon, mooy naataange. Yàlla na ko suñu borom defal. Di sant ñëpp, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Yow nga nekk jeune, tey nañu gis Sëriñ Tuubaa ni mu foom, ni mu defaree xale yi, jàng ba am alxuraan ba ne muut, fees del la njàngum nasaraan ba pare doonub dongo.
Waaw, loolu Serigne Touba daanaka ci yar rek moo ñu indi woon, ndax suñu borom dafa wax yonent bi wa innaka la ala xuluqin, mooy tedd jikko, te Sëriñ Touba defarul lu dul ay jikko, te maanaam xale bala nga ko yar defar jikkoom. Xam nga da sëñ Sambay da koy faral di wax na nga jàngal xale bi alxuraan ak xam-xam pare jiital ko mu dem ci français. Boobaa bu eggee dana raw ay moromam te dana xam nu muy téewe àdduna. Te ñun Sëriñ Tuubaa danoo jàngal boppam, mooy dafa jëf ba pare bind boole lu baree baree bare, ñun ñu di ko gis teg suñuy bët, donte ay jeunes lan, waaye xam na ne li muy woote mooy lu wér, ndax lépp loo xam ne si wérul du yàgg. Ñiy jégalu baax a baax, jërëjëf soxna.
Ñu nuyu la murid, ziyaare la, fekk la ci bisub sëñ Touba bi nga xam ne daa am ndam. Ñu gis la nag yow ngay def ne moom lu neex, ndax yoonu murid daa mel ni lii la.
La baax. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba bu baax. Ñun nag dañoo amul lu dul Sëñ Touba moo tax, te lépp luñ mën a def rek Sëñ Touba lañ koy defal. Suñu jëmm yeeg suñu ruu yeeg suñu lépp Sëñ Touba lañ koy defal. Kon lii rek lañ mën def ci bégalee ko bis bi. Kon Sëñ Touba la ñuy sant, dañuy sant Cheikh Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Dañoo kontaan ba mënuñoo wax daal, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax, barke Seexul Xadim. Sant nañ bu baax a baax, jërë ngeen.
Yaay Fall, ñu fekk la fii ci Baye Fall sax laay wax, ñu fekk la fii ci bisu xasida bi, naka nga ko dundee fii ngay jàkkaarloo?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa mbokki Touba yëpp. Waaw, man la Soxna Jaara Caam, jóge ba Dakar ñëw fii ci bis Sëñ Muntaxa bi. Waaye ñun amuñu lu Sëñ Muntaxa, ndax ñun Sëñ Touba rek lañ yaakaar. Kon bu Sëñ Touba wootee, ñun ñëpp dañuy bàyyi lu ñu jàppoon ñëw. Tey lañ bàyyeekoon Dakar ñëw. Ku xool lii rek xam ne àdduna bi yëpp Sëñ Touba fi nekk. Barke Sëriñ Saalu, mbégte mi yokku na, kontaan nañu. Lépp lu fi waay indi di soxla, yàlla na ko Sëñ Touba safa saafara. Lépp lu fi nekk di tawati ñu koy jàmbat, yàlla na ko Sëñ Touba dàq. Sëñ Touba rek a fi nekk, barke Sëriñ Saalu.
Daa mel ni ñun Sëñ Touba, dafa mel ni ñun murit, ñun xooluñu mbas, Sëñ Touba rek ñuy teel.
Dëgg gu wér peng, parce que boo xoolee di rek xam ne ñun moom dunduñu loolu. Ñun dunduñu loolu, ñun Sëñ Touba kese moo ñor. Suñu dundoon loolu dëgg-dëgg murit mooy lii, barke Sëriñ Touba. Ñëpp kay, kenn ñëpp a taxaw fii tey. Ñii ñi ngi jóg, ñun ñi ngi jóge ba Dakar, fajar lañ fi agsi ngir jaayante rek. Kon lépp lu fi waay indi, yàlla ko Sëñ Touba faj. Dëgg la.
Bis bi moom ah neex rek, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, ndax moom pour ñëw fi teewal xasida yi moom kii nañ ko moom bu baax a baax moom, yëg si suñ bopp moom, barke maam Cheikh. Waaw, xéwal yi nag neex nag, añ weeg yooyu noonu moom, man moom xam nga damaa xaw a bëgg a lekk moom, barke maam Cheikh Ibra. Mais xam naa ne nga jox jëwriñ bii nii moo gën, moo gën.
Sëñ bi, noo dundee bis bi ak yëg-yëg bi nga am tey bi sëñ bi ñaanee?
Waaw, ni ngi saare murid yëpp rek, tey ñaanal Seex Mamadu Muntaxa mu yàgg fi lool, ñaanal sëñ Seex Jëmb Fall mu yàgg fi lool, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, bis bi xanaa yëg ci aji màgg ji rek, borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibra. Sant nan baax a baax a baax, dundaan nañ sëriñ bi tey, dund xaside bu wér, waaye yégée nañ xaside yi rek mooy dara, yégée nañ ci xaside yi mooy dara, barke maam Cheikh Ibra. Ndax dane karaamati xattu yeddi le waxul len lool la. Kon Sëñ Muntaxa daa war a wax jàmm ne daa wax naa jàmm ne affaire bi ci téere yi la, barke Sëñ Tuubaa. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Comme que njëriñ la ànd ak lor la, kon nañ ne ci xaside yi, te moom neewoon na xaside yi mooy ay tànkam, tànkam koo topp rek bu yàgg da nga jot jëm. Kon ñoo ngi wax murid yëpp ñu soowaat téere yi, moo fi des ci liggéey, barke maam Cheikh Ibra. Ñaan na ñëpp nag ñu am tawfeex sëriñ, barke maam Cheikh Ibra. Jéggal na ñëpp, jaa ngeen def Baye Fall.
Xanaa waaw, bis bi de bis la boo xam ne nii, bis bi bis la boo xam ne nii maanaam mën nañ ni dañuy sant sëñ Touba ñun ñëpp, ndax day bis bu beru ci àdduna bi, bis boo xam ne dañoo xëyee suba ba ngoon di jàng xasaay di sëñ Touba yi ngir Yàlla ak yonentam. Sëriñ bi mosuñoo lim ñu defal bëri na, waaye ci ñun ñi nga xamee ni nii sunu génération ak lu ko jiitu mosuñ fee dégg lu mel nii. Maanaam sëñ Muntaxa defal nañu loo xam ne ni jomb nañu ci lu nëbb ak lu feeñ, ku ko xam ak ku ko xamul, ndax dafa ñoo jotu. Am murit nag lu mën di am ndigalu ko gënal, waaye ndigal loo xamee ne nii ñi maasel ak ñi ko jiitu moo ko ci njëkk a am ci ñim jamonoonteel, loolu kawe na njort, ëpp na, ëpp na, maanaam daal amul leen lu ñu ci mën a wax lu dul ak cant, sant gu ëpp sant, ndax li ci biir xol yi mënta génn. Jërë ngeen jëf, tawfeex.
Naa jërë jàll. Murid, noo dundee bis bi?
Bis bi kay tarkala, macha Allah, barke Sëñ Tuubaa, bég nañ lool, macha Allah. Bis bi dafa ala daw mi, barke borom Tuubaa, lépp Cheikhul Khadim la. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bég nañ de.
Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm yéen.
Murid, noo dundee bis bi? Ñaari baat rek, jëwriñ.
Nañ dellu ci Sëñ Tuubaa. Nañ fexe kon comme que delloo nañ fa. Nañ fexe ba buñ fa jógeeti.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa sant Sëñ Tuubaa baax kay, alhamdulilah. Ñuy sant Sëñ Tuubaa baax kay, noo xam ne bis bi moom daa doon bisub xasida, Sëñ Muntaxa woote ko, murid yëpp teew ci, ànd seeg Pastef, ànd seeg Pastef, ànd seeg dogu. Xam ne boo gisee te mbooloo mi ni mu demee, nga xam ne am na solo lool, nga xam ne maanaam mbirum Sëñ Tuubaa moom moo jëmee noonu. Mbirum Sëñ Tuubaa moom tànk kanam rek la moom, amul tànk ginnaaw. Boo xoolee tey mbooloo mi ni demee, nga xam ne dégg na de, nga xam ne Sëñ Tuubaa rek, ànd ak Sëñ Tuubaa rek moo am solo. Sëñ Tuubaa rek moo jar a àndal. Nga gis maanaam lim xasida yéen fi jàng, lim yi moom kenn mënut a xam lim yi moom. Lim xasida yéen fi jàng moom kenn mënut a xam lim yi. Naan ak alxuraan yi tey bari na, ak lim saatu ala nabi, maanaam lépp lim yi daal maanaam bëri na lool ba kenn mënu kaa xam daal. Kon daal ñu gën a fonkaat sëriñ bi rek, gën a toppaat ndigal, gën a dégluwaat ndigal Sëriñ Muntaxa, gën a jëfewaat ndigal li, xam ne murit moom amul lu dul ndigal, murit moom amul lu dul ndigal. Kon bu ko defee ñu gën a fonkaat sëriñ bi rek, gën a dégluwaat ndigal li baax a baax, incha Allah. Ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool nag.
Waaw, mi ngi fi noonu, li nga wax yëpp ñu ngi koy jël, li nga wax yëpp ñu ngi koy jël. Am benn jeune bu jigéen. Ko sol gi def ci joué, xam nga sol gi.
Soxna Bigué Lo.
Waaw, noo dundee tey ji nga xam ne dañoo woote jàng alxuraan ak xasida?
Xanaa kontaan rek, di ñaan sëñ Muntaxa yal na fi yàgg lool te wér, ba li mu bëgg a liggéey Sëriñ Touba mu def ci lu kawe njortam. Xol yëpp kontaan nan, yëpp maase nan, bég ree, boole jullit yi, lépp lu muy liñ aay woon lépp boole na ko benn tey. Yal na fanam gudd Mbàkke, loolu la ñuy ñaan.
Ah, bis bi moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi siy kontaan moom, ñoo ngi siy kontaan, ànd seeg mbégte. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Muntaxa su wootee ñëppay ñëw, Sëñ Muntaxa su wootee ñëppay ñëw. Ñun soxna Jaara yi nekkoon Poroxaan, Daaru Minam lañ daloon. Waaw, waaye nag Sëñ Muntaxa moom
Wax dëgg Yàlla, mooy mbégu murid yi, moom mooy mbégu murid yi. Dañ koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, ndax moom li mu woote nii, ab ndigal moom su xasee ba jug jëfe rek.
Ñu yendoo jàng alxuraan, jàng xasida, béggee. Yow tey ban yëg-yëg nga gis en tant que jigéen ak jeune?
Wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd, sama xol dafa sedd guy guy, parce que alxuraan gi nga xamante ne alxuraan dafay dundal, alxuraan dafa nekk loo xamante ne dafay dundal ruux, alxuraan dafay dundal ruux. Ndax fi mu toll nii fekkoon na ñëpp dañoo maase di jàng alxuraan, léegi jëf ji bon ji arrêté. Alxuraan fu muy jug ñu fay jàng alxuraan, jëf ji bon ji day arrêté. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant bu baax Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Ndaxte lii mu woote, waa Touba ñëpp wuy su ko, waa Ndakaar ñëpp wuy su ko, moom rek moo ko sañ, moom rek moo ko sañ. Mbàkke Bàlla, li mu bëgg si yoon bi, yàlla naalam yëpp egg, bu Yàlla bu ko kenn eggaleel, yàlla naalam yëpp egg, Yàlla bu ko kenn eggaleel. Ñun ñëpp ñu ànd kaag moom, barki Soxna Jaara, ñun ñëpp ñu ànd kaag moom, barki Soxna Jaara. Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le, ñu màggal ko si màggalu jàmm ak salaam, yàlla na ko ñëpp fekkee. Wasalaam.
Ñu yendu ci bis bi tey, jàng alxuraan ak xasida, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim. Yëg-yëg biñ ci am nag kawe na lool, mooy yëg ne wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk. Yëg-yëg biñ ci am daal mooy li Sëñ Muntaxa waxoon ne bis bi bàq la, bàq nag lu ci waay ji incha Allahu taala te toppatoo ko da nga ko am na nga ko bëggee. Kon nag ñu ngi ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa, lépp loo xam ne jullit yi wut ci nañ ko fi, murit yi wut ko fi, yàlla nañ ko am ba am lu kawe suñu njort. Am nañ ci yaakaar lool nag, ndax ki ko santaane muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko njëkk a def ci yoonu murit. Ba yoonu murit sasoo ba léegi amul benn xalifa bu mës a santaane bisub xasida yi comme nii. Kon Sëñ Muntaxa njukkalaat na xasida yi, delloowaat na xasida yi seen gëdd, dina taxaat taalibe yi gën a fonkaat xasida yi, gën a xamaat lan mooy mbindum Serigne Touba. Te Serigne Touba dafa waxoon ci xasidaam ne karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muulil karami. Serigne Touba xasida yii mu bind mooy karaamaam. Julli gi mu julli ci géej géej, maa yombaag wiir wiir ak yooyu yëpp moom jàppewu ko karaama. Karaamaam mooy mbindam mi, mbindum loxoom mi moom lañ fi yendoo woon a jàng nag tey. Kon ñu ngi ciy fasal àdduna bi yëpp, di ci fasal murit yëpp, di ci fasal taalibe yëpp. Lépp loo xam ne waaye indi na ko fi ci aajo, indi ko fi ci soxla, yàlla na ko Yàlla sa faj. Lu fi waay indi ci yitte, yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla nañ ko fi teewewaat ndégg ni déwén te kenn bañ a màgg, te Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha te wéral ay cëram. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu delluwaat nuyu leen, ziare leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne saa su ne yéenay jàkkaarloog Waarwi TV, nekk àllu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey ji nag xëyoon na leen woon li nga xam ne mooy suba gi, ànd ak yéen ba ci ngoon gi nii. Fi mu toll nii nag, ku tedd ki, ku baax ki ñaan na, di ko ñaanal balay sa yal na Yàlla guddal fanam te wérali cëram, te liggéey bi muy liggéey it Yàlla may ko kattan ak mën-mën ba man koo yegg, te Yàlla may ñu ànd koog moom ci doore Serigne Touba. Ndax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa fonkoon alxuraan, fonk xasida, moo war a bisu tey bi nag alxuraan ji ku ne xam ne lim yi kenn xamul ñaata la toll ci ay kaamil yoo xam ne wàcce nañ ko ci bisu tey bii. Yow ji ku nekk rek wa xam nga ne tey bisu tey jii ku ne gis na liñ fi jàng ci alxuraan, ci xasida, ñaan ci ku tedd ki, ñaan yim ñaan ñëpp gis nañ ko. Ñuy ñaan nag ci barke Yàlla bu tedd bi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne mooy kun fa yàkkun, Yàlla suñ borom rek moo fi ne, mooy ki nga xam ne mooy borom bër bërë bi. Ñu ngi koy ñaan ci barke Seydina Mouhamed sangub sang yi, ci barke suñ jàmbaar ji nga xam ne moo demoon ca géej ga, suñ jàmbaar ji nga xam ne moo demoon Gabon, suñ jàmbaar ji nga xam ne moo demoon Mayombe, suñ jàmbaar ji nga xam ne ba mu méttee moom rek moo fi nekk. Ndax wax ji li muy bëri bëri bëri, Bamba rek julli ci géej gi. Ñu ngi koy ñaan yàlla na fi Yàlla jële jàngoro ji nga xam ne mi ngi ci réew mi, mi ngi ci àdduna si, yàlla na ko fi Yàlla jële. Ndax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mën na lu raw lii. Kon nag ñu ngi koy ñaan balay sa ma nga ca àjjana di noppalu, ñu ñaan ko mu jële fi mbas mi te gën a rafetal jikko yi, te gën a fóot xol yi, te gën a yéenante jàmm, te gën a ànd te Yàlla rek tax. Ndax buñ àndee te Yàlla rek tax, fóot xol yi, Sëriñ Tuubaa mi ngi fi, li fi bawoon mi ngi fi, dara tuxuwul. Ndax jant bi benn jant la, weer bi benn weer, suuf si dëgg benn suuf la. Kon nañ delloo siwaat xele, àddina soppeeku, ñun ñoo soppeeku. Nañ delloo siwaat xele te roy ci ku tedd kii nga xam ne liggéey bi mi ngi koy ànd ak i rakkam, ànd ko njabootu maam Cheikh Rafal ak seex yi nga xam ne ñoo ànd na Sëriñ Tuubaa ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Xaadimal Mustafa doon na ko liggéey. Kon nag ñu jéem a muñante, jàppalante, dimbalante. Ki ëpp doole na yërëm ki mu ëpp doole. Yow mi nekk ndawit na nga jox cër ki la mag. Ñu ñaanalante jàmm, suturaalante, Yàlla wàcce coono yi, déggoonte, Yàlla bàyyi ñu ñun ñëpp ñu fekk ko heure bi déwén. Ndax tey jii nag day benn bis rek ci àdduna. Yoonu murit yàgg na lool. Mboolem xalifa si Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul yi, ndax doomi Sëriñ Tuubaa yi ne waaye Sëriñ Muntaxa Basir mi, ndax lan na li ci maam moo ne ca sët ba, moo war a Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basir mi bisam bi mu woote ni ndam rek la ci am. Ndam lim ci am nag tey jii yoonu murit ñëpp a war a kontaan, imu islamique sax laay wax, ñun jullit yëpp ñoo war a kontaan, rawatina ñun yoonu murit. Nañ gën a dëgguwaay, gën a jàppalante, ñaanal Sëriñ Muntaxa Basir Yàlla guddal fanam lool Mbàkke, ànd ko Sëriñ Seex Jëmb Fall ak ñun dongo yi ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Di ñaanal nag sunu waaju, sunu xarit, di ko jaal Sëriñ Seex Aliou Mbàkke, moom dafa ñibbi àjjana, sunu waajur Sëriñ Ahmed Aliou, di ko ñaanal suñu borom fam nekk yal na ko dàqal fi mu jóge, di ko jaal sunu baay, sunu xarit Sëriñ Seex Aliou, ndaxte yàgg-yàgg dañuy dem, nay rafet, bu dee rafet rek day baax. Di jaalit sunu xalifa yi nga xam ne ñoo fi génn ci ñaari fan yi, muy suñu waajur Njaasaan ak suñu Ceneba, astafurla, suñu waajur Ceneba. Di jaale tamit waa Laayeen yëpp, ndax dañ fa am ay wóllëre yoo xam ne dañ ñoo bëgg sof ak ñun, di leen ñaanal bu baax tamit, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Suñu waajur yooyu tamit, xalifa yu tedd yooyu ñibbi àjjana, Yàlla xare leen àjjana ci barke Seydina Mohamed. Di leen waxaat nag Waarwi TV lii mooy yitteem, liggéey Sëriñ Tuubaa mooy li ñu tax a jóg. Saa suñ xëyee ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, moo waral fan yi yëpp biñ ko commencé ba na ngeen si yéen a ngi doon ànd ak ñun, dara ump leen ci, dara réer leen ci. Fii nag la ñuy tàggatoo ak yéen, di leen joxaat beneen rendez-vous ci beneen journée xasida 2022, incha Allah, ñu fekk ko ñun ñëpp te tal ko. Di leen jox rendez-vous nag màggal Seex Abdu Xaadir suba la, na ci ñëpp gën a bàyyi xel, te Yàlla taas ñu ci barkeem. Màggal Daaru Xuddoos mi ngi ñëw, ñu màggal Tuubaa mi ngi ñëw. Kon nag ñu ñaanal bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Basiir, Yàlla na fi yàgg te wér, ànd koog ñun dongo yi. Sëriñ Seex Jëmb Fall, Yàlla na fa yàgg te wér te ànd koog dongo yi. Sama wasila, sama baay Sëriñ Seex Mbàkke Soy bu, Yàlla na fi Yàlla bàyyi loo tam ànd koog njaboot Sëriñ Soy bu gépp. Kon nag fi la leen Waarwi di tàggoo, ci cameraman bi, sama cameraman bu baax bi Sané, ci micro bi Soxna Jaara moo ci nekk, ca régie ba man dafa ak Sëriñ Basiiru, Sëriñ Seex Samb, ñi doon jàpp ci liggéey bi yëpp. Di sant di gërëm waa Daaray Kamil saa su ne day rafetal liggéey bi, di sant Baye Moustapha Diatara ci jàppale gi nga xam ne mi ñu koy jàppale, di sant presse Touba bépp, ndax nii ñu àndee wallahi azimi xol yëpp a neex, xol yëpp a liw. Kon nag tey jii ku sa xol seddu seetal noo def. Ñi ngi ñaan Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yaa yàggal te wér. Ñu leen di joxaat rendez-vous incha Allah ci yeneen jotaay ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.